Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gëdëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
دعيت عبد الرحمن والله قد
Alhamdulillah.
حبيب الله مكتوب
Alhamdulillah.
إلى صدور آيات حاطم المعاني.
Alhamdulillah.
فحم الفهوم قلب القرآن
Alhamdulillah.
ثم الملابي بلا تواني.
Alhamdulillah.
يريد يوما ولا ربنا.
Alhamdulillah.
يحب الصدق فأنت صدق بلا امتنان.
Alhamdulillah.
الشيخ وتوب منه ودادي ودكوري وفنائي وما قلبي طول ودي وسفيري وبكائي. وحنيني واحترافي في صباحي ومسائي. زادني طيف خيالي من حبيبي عيني حل في القلب مكانا مستحيلا. ومهيبا ومليحا لا بمائي لا ترى في المقفى هو سيرون كالرائي. في وراحي غربتي
حبيب الله كنزي وبنائي حاصلي فيه أراه في جنوني وشقائي. استغلالي اشتياقي فيه فوزي واعتلائي قومني من لام الشيطان ومن حالي ومائي. سوف دفنا وراني في المصطفى شركائي قوتاني ووياني بهجتي وبهائي. عسير قدمه عند الملائكة كل تميم ملالنا فصل لها بالجفاء. في صباحي ومسائي. والصلاة وسلام نحو طه حمائي وعلى آل وصحبنا ومحبين وانتمائي. مدة الملك دواما لا ترى لا تنتهي إن جمع الأنبياء فلا الأنبياء.
Macha Allah, Cheikh Ibrahim, sa nuyoo bi am na solo, nuyoo bi am na solo. Kii tey moo fas yéene fanaan fii ci tant bii di tudd Yàlla, di tagg yonent Yàlla Muhammad ba bër seen wecc. Kon képp koo xam ne rek jotaay bii buñ ko yëkkatee dem kër ga xew la def yëfi ndaw kundaa yi ak yëfi sàll sàll yi ak mbayam mbay yi, mën ngaa dellu si ci jotaay bi defar toogaay bi te xam ne jant bu fenk lañ jëm ak Cheikh Ibrahim. Cheikh Ibrahim tey nag moom na nga xam ne keneen keneen ni ñoo dalal, kon du mën a yombee noonu. Foo nga fanaan fii ba jant bi tam na incha Allah. Waaw, mu mel ni Baye Mbaye waxoon na kaddu yoo xam ne kaddu yi cant la ak ngërëm, ndax kat bis bi fii laayi billaahi lillaahi Yàlla rek la. Waaye ñi ci woo dañoo ñëw façon ñëwin moo xam ne Baye Mbaye nit kat doo ko woo mu dagg itam dagg taxam def ci xalalam joxe loo xam ne nii kenn xamul nu toll nga noppee ko noonu ba mu ñibbi. Yonent daf ñoo wax nañu tuhaddisu bi nihmatillahi zukrun wa tarku kufrun, man lam yaskur qalilan la yaskur kasiran wa man lam yaskur la la yaskur la. Baye Mbaye, cant gi nag bu ci fàtte waa Ndiayène Ngor ko ndax ñooñu baasal, bu ci fàtte waa Sara Moundou FM, bu ci fàtte Malick Cek Cek ca Ndramé Escale, bagage yi ba mu demee démb ci Ndramé lépp moo ko indi, muy li nga xam ne mooy wàllu xewlu yi yëpp ko ci moto boobu indil ñu ko, ñu koy ñaanal mu dem ba nekk ay camion, ndax nit la koo xam ne wax dëgg Yàlla lim ñu defal rëy na ci ñun lool. Malick Cek Cek na ko ñëpp xam, ku xam loo bëgg a déplacé Ndramé yóbbu ko feneen dana la ci defal jàppandal, ndax jàppandal googu lañ am ci moom moo tax ñu koy sant di ko gërëm. Waaye Ndiayène Ngor ko kenn demul ñu des, ndax gis nga baas bii wax dëgg Yàlla liñ ci laaj bu ñu leen ko waxoon da ngeen xam ne dëgg-dëgg ku def lii laaj loolu laajoo daal. Waaye wax dëgg Yàlla waa Pulaar Socé si njiital monsieur le maire Sidi Kanté mujjum bii tey foofu la jógee ci xéwal koo xam ne bu jàppandi la. Baye Mbaye, balaa loolu nag santal ñi nga xam ne ñoom lañ parrainé bés bi ak ñi nga xam ne ñoom lañ darajaale bés bi. Baye Mbaye.
Loolu moom li ma ciy wax balaa sëriñ bee kii rek, ndax jataay bi suñ bokki daal ñangeen yi ne leen 11 heures lañ waxoon ak oto bi, te man defe naa 11 heures lay mu jot, te itam jataay bi yàgg na lool. Xëy na lu neex moom amul yàgg, waaye nag li nga xam ne ni dama ne woon du ma ko wax, te ñaan naa ci ndigal sëriñ bi danaa ko wax, te maa tey wax ko, mooy ku la defal lu baax danga ko wax. Ñun dañoo bokkal waa daaru yi ci mbokk ak deret ak lépp, ci mbokk kër Taïba Niangène lépp, ñu dem ñeen fee bés bi yéen lañ ko jagleel. Ñoom ñi jël seen enveloppe ba def ca 40,000 ne duma ko wax, dinaa ko wax, dama koy wax nag. Imam Ndiaga Dramé mii maa dem ba fee ma jox leetar ba bàyyi Kiyaasaan mu xotti ko 20,000, mu ne duma ko wax, maa tey wax ko, dinaa ko wax, fas laa koy waxee, dama koy wax. Ndax ku ñu defal lu baax ñu wax ko. Ñun laajuñ kenn ñaari dërëm, mii ni wax naa ko, naa ko ñetti dërëm bu ko fi indi. Waaye lii bu ma demee ba xotti ko laa ne ko Keba Sarr lii xaaye nañ ma wax ji, waaye dinaa ko, maa ko wax. Kenn wax la ma ko nag, man mii maa ko wax. Amady Diop meeru Ndramé bi ñëw na fi jox ñu 6,000.
Njabootu moo di ñaan te ñaaneen ñëw nañ sama kër jox ma 5000 ma yëg ko Keba Sarr. Lii maa ko wax, daayira bi wax loowu ma ko, man maa ko wax. Du suñ cosaan, du suñ baax ñu di ko wax, waaye danaa ko wax. Wasalaamaaleykum sëñ bi, man wax naa ko.
Ok, jërëjëf. Wax ko koy ndax liñ fi ba liñ fi nettali lépp wax ko ba ko fi moo tax tey ñu mën koo topp ba mu agsi fi ñu di ko nettali. Lu baax dañ koy wax, teraanga dañ koy feeñal te dañ koy delloo, te loolu yëpp moo ci feeñ tey. Kon kay bi ma laajee na ma nu ñuy def nañ ko wax, maa la waaw waaw nañ ko wax kay. Kon nag jërë ngeen jëf, dana Yàlla fay te ñëpp. Xam nga fi noonu jotaay bi fay bëgg a guddi, suñ mbokki waa daaw yi oto yi leen andiwul. Man kii ñëw na ci man ne ma ñoom seen heure bi ñu waxante woon jot na, li ñu waxaale woon jeex na.
Dañuy reer ba pare doog a dem.
Man nag maa ko ñaan ne ko ñoom it ñoom ñu na xem, ñoom ñu ne ci bokk liñ bëgg lañ bëgg, Yàlla la ñuy wut, te fi ne nii seen nañ ko ba commencé ñu ngi koy waaj a jàpp, buñ ko fi ba dem nañ muñ rek incha allahu rabbi. Lépp luñ jàppoon ne buñ teelee dem dabi ko dinañ am lu ko ëpp. Jotaay bii liñ fiy jëlee danañ dawal oto ba retraité te duñ ko am, ba duñ am lu ko ëpp. Kon toog leen, yéene leen leen ko, te Yàlla def li oto yi bëri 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 yéen lañ daje. Kon toog leen ndax ngeen xam ci liñ xam. Ñaan naa leen ko, maa leen ko ñaan, toog leen jotaay bi tas, ñu xatmu ko, mottali ko ñaan, ngeen tibb ci li ñëpp tibb, reer ba suur ñibbi. Kon nag jotaay bi jeex na, li ci des mooy sëriñ bi ñaan ñu jàng xatmu bi, ndax lépp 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 lu ñu war a wax wax nañ ko. Thème bi ni ko sama rakk yi développé set na wecc. Boo gisee bi ma xale yi tànnlooyee ma tànn ko, xam nga ñun dañuy bëri xibaar yi ñuy jot, moo tax fu jamono toll ci dundinu nit ñi dañuy gën a gis fi mu sooxee. Nit ñi fi mu ne dem julli ji du seen problème, tabax jàkk ji mbaa jumaa ji du seen problème, or weeru koor du problème bi, xuti dara xam du problème bi. Problème bi mooy nekkin yi. Wax naa ko ci sànq ci ñaar indi ci ñaari ponk. Ma ne nit ñi dañoo sonn lool ci bu dara xewee dal sa mbokk, feebar la wala dafa am lu dal ci kawam, balaa ñu caa nit ñee wax fekk loru nga ba pare. Buy dee fekk dee nga, buy laneen la fekk la la cay dal dal lañ ci ba noppi, ñu soog di sàkki pexe. Pexe yooyu fay fekk lu la waroon a dal yow dal na. Xam nga dëkk ci dëkk xam soxla ca dëkk ba jaar ci nit da ko man de soxla sàngam laa fi doon dox bëgg ju ànd, mu naa fu mu ne ngaa war dem yow kenn man naa moo ci feeñee nangam nangam de. Xam nga loolu yàq na soxla soxla moom lu la moom yàq nga xelam lu tax mënta ànd ak yow, yàq nga xelam lu tax ndax la muy doxi ndax yow soo ci xamee dara mu yàqu mbir. Loolu daf nit ñi dafay dox ci diggante nit ñi, te loolu xam nga ne lu baaxul la. Lan moo war a nekk diggante nit ñi ba boo xamee soxla jaar ci nit doo dem? Soxla kay nit yàgg na ko dox, ñu ne la soo jëmee jaaral ci diw, sa baay la wala sa yaay la wala sa mbokk la. Loolu mag ñi buñ daan dox soxla dëkk bu nekk bunt boobu lañ ko daan jaaree. Léegi nag nit ñi ragalante nañoo ragalante ba nga xam ne koo waxoon nañ dem ci sa mbokk mu la mu ne mbaa moo ci feeñee du yàqu yee. Yow kon seetal sa bopp xam na lu ne ci yow ba tax loo feeñ mu yàqu. Ñeneen itam war nañoo seet seen bopp ba tax lu feeñ jaaree ci yow moom it loolu yàqu lu ne seen diggante. Loolu lu mat a ba xel la, te mënuñoo ñàkk a demlante, mënuñoo ñàkk jaarante ci nii façon yu mel noonu. Ma taxoon ma tànn thème bi, sant ko sama rakk Cheikh Ahmadou Boucar mu développé ko. Gis ngeen nekku fi, waaye xam ngeen ne cheikhul islam mii ñu déglu tey, xam nga ne tabarakallah waxtaan na ko ci waxtaan bu leer, te gis ngeen liñ ci soxla woon lépp andi na, ndax sukkandikuwaay yi indi yëpp dégg ngeen yonent yi mu ci tudd, yonent ba yonent yi mu tudd, tudd na ci Moussa, tudd na ci Isa, tudd na ci yonent Yàlla Muhammad, yëpp tudd na ko ci Andi na ko ci ay hikmatu yoo xam ne gis ngeen ni mu ko développé mu leer. Làkkul ko arab, waxut ko ci langue wu ni déggut, mais daf ko wax ci olof ba pare waxu ci olof it woo xam ne bëri na ku boo déggul olof bu baax sax doo mën a dégg li mu la wax dëgg-dëgg. Gis nga itam ni mu ko andee itam ci suñu sëriñ yi, indi na ko ci Baye Niass, indi ko ci yeneen i sëriñ yëpp, kenn ku nekk mu wane taxawaay bi mu taxaw xamoon ci dimbalante ak lu demee noonu. Gis nga dimbalante li tax mu baax dafa am yu muy dindi ci nit. Nit ñi nag am na ci ñu neexut a dimbale. Gis nga nit ku rëy nekk ci yow kenn mënu laa dimbale. Am na ñoo xam ne dañoo rëy rëy ba seen soxla nanguñ koo xam même bu ñuy dee. Xam ñoo xam ne dañoo rëy ba boo leen bëggee dimbale sax ñu jox la ngànt. Xam nga ne xiif bay bëgg a dee ñoo war a lekk nga ne suur na, te yaa ngi bëgg a dee. Yow kay dama nekk ba suur sa xiif day, waaye xendoo xiif mar xiif rek ngir rëy ngaa sukk ci ndab li lekk ci. Loolu dafa am ci nit ñi, kooku kenn mënu koo dimbale. Kooku mooy li sëriñ bi waxoon ne ku yàqu la. Rëy moo gën a bon ci nit, Yàlla la rek li jib, waaye ku Yàlla rëy jibu la. Te it nit ñi itam dañoo mën a sonn ci liggéey wut te liggéey métti, xam dara it dafa të ba pare nga xam ko nag di ko investir. Kii wax na ko léegi, sama mbokk mi Alaaji Basiir, mu ne xam nga dëkk ci dëkk, xam nga ñun ba léegi ñun Saalum Saalum même xàq Yàlla yi sax ni ñu koy joxe naaw. Xam nga bay suuna ba mu ñor nga jël benn joxab diw ne ko yóotu ma ko su bay diw, te boo ko seetloo sax boo liggéey dootoo ko def, ndax fa mu wax xale bi ne ko sëpp ko fa la ko sëpp bu ganaar yi lekk. Benn joxab dugub lu muy jëriñ nit sakka buñ bëgg xamul njëriñ. Loolu sëppal ko nit yàq ko la rek, danga koy jox sa asaka ji yëpp mu tënjël, boo liggéey nga ñaan ci keneen. Loolu la Alaaji Basiir wax, mu ne génn xasaka 1 million daf ko ci sa poche bi, dëkk kan nooy dem ba gannaaw Saalum Diané nga tàmbalee fa joxe xasaka ji ba mu jeex, ñu dajeeg seen waa kër nooy dajeeg ñële ñu naan leen ah yéen de si waa seen diw baax na, dama da xasaka am jaasi na ci ñun te yéen a wule. Loolu lu bëri la ci réew mi, lu bëri la.
Kii de baayam moom ma njëkk jox 1 million.
Ah mu
Te baayam moo tax ñu xam ma, billaay wallaay. Toog nekk naa Ndaraame 18 at, baayam moo ma xam, moo tax ñu xam ma, moo tax jox ma addiya.
fi mu
Billaahi wallahi, musuma Ndaraame ba mu egg musu ñoo tax ñu xam ma, moo tax jox ma addiya.
waaw wax nga lu bëri sax kay ci lim
Billaahi wallahi, moo tax ma am kër, ñëw ma kenn. Billaahi wallahi, ñëw ma kenn. Billaahi wallahi, ku ñëw sama kër ma teraanga la. Billaahi wallahi, ci barke Sëñ Fallou Touré. Moom laa xam, moom laa miin, te moo xam Sorofa yi. Billaahi, Sorofa bu am teraanga moom la. Billaahi wallahi, dañ la koy digal ne Sorofa bu fi am teraanga tey, billaahi wallahi moom la. Touré Diaba, yal nañ ko Yàlla fayal. Kontaan naa, yàlla yàlla gërëm jotaay bii. Billaahi, ba nga teew damaa teew, man nee naa fu mu teew ma toog ci suuf. Billaahi wallahi, jooyu ma ne jooyu ma baay. Billaahi wallahi, tey fu ma toog, billaahi wallahi, maa ngi xaalis de. Welo bés pour lañ ma jox démb laa ko jëlee Gambie, mu nga ne. Billaahi wallahi, taalibe moo ma ko jox. Sa baay mënu ma ko fay, yal na Yàlla fayal ko.
jërëjëf.
Léegi yal na Yàlla guddal sa fan.
Loolu natt nañ ko sax boobu moom gisaguñ ko. Jërëjëf, loolu mooy jikkoo sang.
Ndiaga Dramé moom it ku ma taxawu la.
Jërëjëf,
Ndiaga mais ku ma taxawu la. Lu dëkk ba rëy rëy, bu ma dikkee wax ko sama soxla mu faju.
jërëjëf,
Yàlla yàlla guddal sa fan.
jërëjëf.
Yaa say mbokk.
Te ni nga ko waxee, dimbalante dafay dindi xañaan ci nit, dafay dindi xat, dafay dindi ngott, dafay dindi soxor, dafay dindi ragal. Te it dimbalante day tax nit ñi sopp la. Loo am dafay barke parce que dañ la koy yéene. Ku ne boo nekkee dimbalante kat, soo ñàkkee sax nit ñi duñ ko xam. Yàlla fa lay suturaal ba boo amul nit ñi duñ ko xam. Dëkkoon naa ak benn paa ku mënoon a dimbali la. Saa boo ko fekkee ci penc mi ñu laaj dara, fay seet ka xam te du joxe mukk, mu dem lebi ko jox la. Ki xam te du joxe mukk moom luñ laaj laaj du joxe, moom boo ñëwee di laaj boobu di fay dem lebi nga xam ñëw jox la yow nga ne mu dese yow. Te loolu duñ ko wàññi dara, du wàññi ni dara. Gis nga foo fekk dajale kat soxlaan du mat mukk. Dajale kat dajale rek ba mu yàgg rek nga dee.
Wala mu yàqu rek, wala nga xëy rek buur tampon la, lépp jeex. Foo fekk dajale kat noonu, waaye foo fekk joxe kat du tàggoo xam mukk. Wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifu. Li gën a bon ci àddina mooy téye, te li gën a bon ci àddina itam mooy téye ba sa mbokk yi xam ne ngaa téye. Su boobaa daanaka dootoo nit ko am njëriñ, parce que nit buy boppam rek boo xamee mu jóge fi. Nit njëriñ lañ koy defee, loolu la ngay jëriñ. Soo jëriñu loolu ndax duñ la yàpp. Gannaaw bu doon xar mi mbaa kii bi bëy bi sax amul njëriñ sax ñu yàpp ko, ren ko yàpp ñëpp lekk ci, waaye nit moom moo amul njëriñ yàqu na parce que ni ko lekk. Kon nag loolu moo doon thème bi, liñ ci développé doy na. Li ci suma rakk Moustapha Niang teg ci taxliqaatam yooyu doy na. Li ko sama doom Alaaji Omar Diop mi Niang moom itam modérateur bi ni mu duggee loolu sax doy na waxtaan wi, doy na kuy dégg. Te it gërëm naa ñëpp parce que dafa mel ni déglu nañ ko, dafa mel ni déglu nañ ko, ndax jotaay lu métti métti la te soxla yi lu bëree bëree bëri. Mais li ma gis, li ma jàpp, li ma sama xel may, li ma calculé mooy dafa mel ni déglu nañ, te loolu rek lañ ci soxla, loolu rek lañ ci bëggoon. Loolu moo ñu ci doon tax di ngat ngati guddi ak bëccëg. Gërëm naa nag Keba, maa ngi lay gërëm bu baax yow ak sark yi nga xam ne yëpp ñoo nekk ci sa kanam, góor ak jigéen, parce que lii hitte dëgg la, góorgóorlu dëgg la, mbëggeel dëgg la, sonn dëgg la, mooy tax nga am ko. Parce que mbooloo mii du wut mbooloom quantité de, mbooloom qualité la. Bëri na ku dajale mbooloo mu bëri, waaye boo doon seppi ñu mel ni doo ci am diis. Te suma mbokk mi Alaaji Bachir wax na ko, moom waxtaanam li rek doy na conférence. Waxtaan wu xam njëriñ la wax, waxtaan wu dugg ci xol yi, te loolu rek mooy moom la daje bi doon njëriñ. Tabaarakallaahu, maa ngi gërëm Aliou Ndiaye, nga xam ne xasida yi fi yëkkati, nga xam ne du lu may xasida yi mbëggee, parce que laaj naa ko bés na ko man sa wax yi daal damaa bëgg a wax foo ko jëlee, boo ko bu ma ko xamoon daal nga delloo ko fa te ba ko, mu ne ma xaw ma ko. Te man xóor ma ne xamul fu mu ko jëlee, dafay jékki-jékki agsi ci moom, parce que du ko bind, du ko jàng. Waaw, te nag fi ne nii ay jukki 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 la ma ci yónnee yëpp maa ngi ko teg denc. Cheikh Baye mii doon sikkar fii, yaayam doomi Seexu Sotu la, maam Cheikh moo kii mooy ne yaayam xaqat moo yaayam bokk ndey ak baay. Ñi animé jotaay bi yëpp doomi Amady Boucar lañ. Loolu nag ku xam xel xam na lu muy junj, joxoñ baa fii ñu toog kat maama fi toogoon, ba mu yàgg bàyyi toog fi, ba mu yàgg mag mag toog fi, ba mu yàgg rakk toog fi. Kon bu fi doom toogee toog gannaaw ay doomam ak rakkam ñu def dara, war naa xam na lu xelam war a def. Bés dana ñëw manqué dana am, xaw ma nu muy demee nag. Ah nag manqué, ah loolu ma fu ñu toll di manqué di buñ manqué wul du sotti, parce que ki war a egg si moom, ki war a investir, ki war a liggéey, bu ñëwee rek nga toog. Waaye ñu ngi leen di dénk li Cheikhul Islam wax ne moom la Baye Niass waxoon ne dëkk sàngam maa ngi dénk sama bopp te di leen dénk, na ngeen mel nii te roy ci ñii. Ñun tam ñu leen dénk loolu, ñu leen dénk surtout man li ma gën a itteel mooy wajjur yi ak mbokk yi. Foofu rek la tardement bi nekkee. Xam-xam xam na bari lool, mokkalam alquran mi bari lool, mbaami gerte yi mën naa bëri, tu gone ko tuuti tu dem digg bu gàtt indi ay millions yomb la, mbaa nga war oto bu cher yomb la.
Waaye nag ndax xam nga njëriñ ci sa mbokk yi wala xamoo ci njëriñ, xam nga njëriñ fi nga dëkk wala xamoo ci njëriñ, loolu jafe la. Loolu mooy tam bi fi ma koy jeexalee mooy Alaaji Basir wax na ko. Man na loolu Alaaji Basir dama cee xaw a jàll, dama koy xaatir ba sama xaatir jeex du ma jàpp dara. Benn bés dama mës a toog ci benn saal di waxtaan ak borom kër gi, benn doomam génn ci télé bi, xaw ma doomam la, xaw ma jarbaat la, xaw ma doom daal, waaye doom la ci moom. Ba mu paree daal daf na sama doom la, ñu toog di seetaan. Waaye nag bi mu génnee ci télé bi waxut muy dara, dañoo bokk ci seetaan rek, xale bi di wax rek, xam naa gàllaaj sangam, xam naa nanga sangam, xam naa ismu sangam, nangam nangam nangam, waaye ji hikki hikki jooy rek. Affaire bi jaaxal moo lool, man ma foo ne fa yéemu fa waaru, ndekete moom mu ne man damaa xam ne daal lii moom ko Yàlla li Yàlla laa yëgal lu may wax. Man xóor na ma ne sama doom ji lii muy wax nii wallaahi xamu ko baayam, xamu ko maamam ko. Te li ma daj ci àddina, li sama mbokk yi daj ci àddina ak dëkk bi ni mel, mu ne mën na lii, te daaw beneen taxawu ci dëkk bi, te mu ne mën na lii. Xëy lii bu duhut dëgg fu ma jëm. Loolu doon jooy. Ma te moom ba tey xaw ma lu def ba bañ pare ba ma génn, ki ma àndal laa laaj ne ko waaw, ma ne góor kii moom naqadil na suñ jotaay bi de, moom jooy yu métti na de. Mu ne waaye ki la noonu am jot ba xam ne li mu ne kooku nag mu ne man na lu ne. Ma ne ko yaa bon, li nga mën lépp ba seen dëkk mu mel nii, li nga mën lépp ba sa kër baay mu mel nii, li nga mën lépp ba sa baay mu mel nii, li nga mën lépp ñi ñëpp te doxal. Te mu ne ku ne nga ne mën nga koo faj, ku ne nga ne mën nga koo ñaanal. Man am na loo xam ne sax ku génn ci tel ma daal xaw ma daal loolu nu ko jëmm ma ne la xam. Dëkk boo xam ne yaa fa xàpp jëtti wala sa baay fa xàpp jëtti, doo fa taxaw mukk, doo fa ànd ak kuñ xam. Boo seetee ñoo ñëpp ñu ci dëkk yi duñu ànd ak ko fa xam gan rek. Man nag loolu sëñ bi ma ko xaatir xaatir xaatir, sama xel mi mënu koo jàpp lan la. Waaye xam lu ba xam lu sa baay xamut ak a jafe, nekk ci lu sa baay nekkutoon de yomb na, waaye xam lu xam ndaw lu jafe. Kon nag bu fekkee wut àddina la, nit mën na koo xam te def loolu, te àddina bu yàgg ba tey ñi di ko xam. Bu fekkee wut xalal la, nit mën na koo xam te doo def loolu, ndax amaana du fi jóg. Bu fekkee daraja la it noonu. Te gis nga ku yàkkamti wut itam, gis nga xam-xam bu leer bii ku ci jàng, yoon wu jub wi ku ci xam Yàlla mi ne ku ko gëm rek xam li Alaaji Basiir wax. Kenn mënu laa tere xam li nga xam, waaye gis nga pexe yàgg yàgg jeex mbaa mu yàqu. Pexe moom képp ku ci dund yàgg yàgg jeexal mbaa nga yàqu rek. Ñaare ba tegu ci bi ma ci gën a yéemati mooy Alaaji Basiir wax na ko, mu ne fi ne nii daanaka sëriñ mo taalib bi fi ne ñëpp ay sëriñ. Koo gis mu ngi kaalam yor kurus goo xam ne boo kurus yi cher yow nag cent et quelques mille lay jar de, waaye du dem wasi fa mukk, du laa simit làcc làcc rek, foo dem na ko bàcc. Sol mbaxanaam 30 000, sol jàllaabe 15 000, yor portable 200 000, yor dàll yi 15 000, te seen kër dépasse fanaan bu wóor na leen ne sa bàyyi mu dem. Su ko defee nga daje koo xam ne mi ngi dend ak yow, su ko defee di la xool rek, wóor na ko ne barki de man loolu sa bàyyi daje moom naan ko sëñ bi man de fi ne nii bokk dara laa ci wut ak dugub, yow nga yow yor yooyu yëpp dungal te benn pepp mboq mbaa bu dugub fanaanul seen kër, nga yore loolu yëpp dungal nag, foog na nit ñi xamuñ la te yaa ngi wax ci mbedd, yaa ngi wax ci ndedd bi. Loolu mooy wax ci ndedd bi. Moo tax ji ngeen fi ne nii lu nit xamut xamut, luñ noppee fi ne, lu nit xamut xamut, luñ muñal fi ne. Yaar yooyu nag mag ñi moom lañ téye, noppee muñ rek.
Kon bi ma koy jeexalee mooy ndaw yi ñëpp seen der yàqu na ci wuti. Fi ne ni àgg nañ ci wuti xam sax ak jaay bakkan lañ xemal. Ñu bëri ci mag ñi d'accord ci, ñu ne gone yi li ñuy def jaaduwul. Man tamit sax d'accorduma ci ñàkk tukki, waaye demin wi moom ànduma ci. Te itam problème bi yëpp li koy indi mooy ñàkk cumbeekaay. Xam nga dem ca làmb ji te yow xamoo cumbeekaay, deq ak neen nga fa demee, dañ lay daane rek, dañ lay daane. Yoonu Nicaragua wii xëy sóoru ko, sa baay yëgu ko, sa yaay yëgu ko, dee ci yoon yi ñu ne xamuñ kañ la demoon rek. Maa moom di ba tey gisaguñ ko, fu ne ñu ngi fay xoote ne waaye gisuñ ko, foofu rek ngay mujj. Bàyyi lii dama noxoon ci sama xel, sama ndey lii de moo nekkoon ci sama xel, man de bëgg naa ko ma ñaan la, ah doom yoonu wala xóorul de, ah ba ñaan la ànd rek, loolu muy wàññi loolu mën naa tax nga mucc. Waaye xoo sa benn morom ngeen nekk ci marché bi waxtaan bu yàgg rek ngeen xëy soobu ci géej gi, bàyyi yéegut yaay yéegut meng rek, kenn mënu ci dara, kenn mënu koo ñàkk. Jàmbaar ngeen nag, ndax génération bii damay wax diggante 2000 sept bi sept téeméeri at yi ñu tàmbali, diggante bi ko tàmbali ak léegi xale yi investir nañ lu bëri. Dëkk boo dem jumaa ya rafet, suñ ca jullee buñ ca julli lan nañ ko tabi ba mu fees, rajo yu baax la ñuy takk, xaw ma danañu xam sàppim dënd, ndax déggoon naa daaw ma dajeeg Haadi Ñas ci benn dëkk ñu di ko tawat, ah neer bi dana sëñ bi war nga cee ñaan de gerte yi day daanaka xamut kàmb, mu ne jàkk yeewu feesu, jàkk bu feesul nu gerte yi fees. Mu ne problème bi loolu la rek, su ngeen bëggee gerte yi fees na jàkk yi fees rek, loolu laa ci wax, wasalaam dem dem yoon. Gàmmu yëpp mel nii ndaw yëpp koy organise. Maire bi wax na ko fi mu ne teret bu jotaan ndaw yëpp foo la ñuy organise football, lambu, choléra lañ koy wax, wala pomme ñu la wax choléra, pomme choléra moom rek daan xew ak sabar. Léegi yëpp gàmmu la wala conférence, loolu xale yee ko def. Am tabaski néew na paa bu koy jënd léegi, saako ceeb bu jeex yaa ngi fu sa téléphone mën a cuuj nga xool ba xam dugal na ñoom dëgg, loolu yëpp xale yee koy def. Mais maire yu bëri dem nañ Màkka, xale yi leen yóbbu, waaye paa yu bëri moom ne leen sarax bañ dekk. Waaw, maire bi daa yóbbu Màkka waaye paa bi moom de, paa bi moom oh paa bi kay oh paa bi gaa ñu mën a daw jéggi rek rek. Ana maire bi mu ci biir, sama yaay mu ci biir, waaye ana paa bi moom, ay paa bi daal jéggi rek. Waaye itam xale yi def loolu, kon li ngeen investir bëri na, mais yàkkamti gi moo tax na ngeen def ndànk ci loolu. Maa ngi koy dénk ñëpp. Jotaay bi yàgg na te sëriñ bi tabaarakallaahu, ah ñu ngi koy bëgg a rus. Sëriñ bi foo lañ koy jeexalee Alaaj Basiir. Jërëjëfati, yal na Yàlla fay, yal na Yàlla doole la ndimbal. Yoon wii nga xaw Yàlla rek la ci mën a dimbali, Yàlla moo ci wér. Ñu ngi nuyu Alaaji Amadou bu baax a baax ak Alaaji ñi fi seen suñu rakk jooju, waaw ki nekk Touba sax, Alaaji Makki ak suñu Sohaybu, waaw kilifa yëpp ci taw yëpp tabaarakallaahu, ñu ne waa Sababul Fayda macha allah, waaw tabaarakallaahu ñu leen di fay waa Sababul Fayda, ñu naan ñu leen di ñaanal Yàlla bu ngeen fekkee bàyyi sa aljanna, su ko defee ngeen nii ngeen defal bàyyi waaw ñu leen di ñaanal loolu, ngeen bokk ci ña koy escorté ca aljanna nag, yal na Yàlla def loolu. Sëriñ bi léegi ñu ngi jublu ci xatmu gi, ñu ne jàng nañ fi 30 kaamil ak 6, yal na ko Yàlla nangu te gërëm. Loolu nag liñ ko defee mooy yéene ko mbooloo bi yëpp, xaafile yi baxee ko ci côté yëpp daje fii, fii woowu moom leen la yéene. Waaw, ah Ibrahima moom Yàlla bàyyi na ko xel ba pare. Ah Ibrahima kenn du ko présenté ne mooy def wala Ibrahima Ndaw moom képp comme dem sa dëkk xam nga sens rek.
Suñu Yàlla dimbali wutoon ci moom ba mel ni mel, danga ko soxla ay at doo ko jot.
Presse bii Ndramé lañ jógee, rajo la bu bees, Saara Mondo FM la tudd. Fan yi yëpp ñu ñooy publicité gàmmu gi suba ak ngoon.
Ma maa ngi koy dégg, maa ngi déglu yëpp,
Invité nañ ñu fa, ñu def fi waxtaan ñetti yoon. Plateau bi ci mujj talaata lañ ko def, doon waxtaanee jotaay bi.
maa ngi déglu yëpp, maa ngi déglu yëpp.
Amuñu seen fay, te fi nekk nii buñ ci noppee dañ koy enregistré ba bëri set, ñu teg ko bés boo xam ne dañ koy siiwal.
Yal na Yàlla yëkkati leen.
Waaw, directeur ba mooy Bassirou Sarr.
Waaw, ba ngeen fépp fu média yi àgg ak lu muy am, Yàlla defal leen. Ibrahima, ñu la ñaanal tawfiq ci guddi gi, ñu la ñaanal jàmm. Nit ku baax la, bu la neexoon seer trop, waaye Yàlla seerut, te loolu xam nga ko. Yàlla jëfewut, jëfewul dara. Waaye kat nooy gii bu la neexoon ku la fi bëgg a indi mooy gën a jafe ku fi bëgg a indi Macky Sall. Bu ngeen bëgg a indi Macky Sall xam, bu ngeen bëgg a indi fi Macky Sall ngeen xam, da ngeen fi xam fan yoo xam ne xam fi coono boo xam ne taxaw fi taxawaay boo xam ne daj fi lu nekk, te bu ñëwee bu leen wax dara lu may wax lañ fi waxoon daaw.
Seen YouTube bi tamit doomu daayira bi la, waa KMD TV officiel internet.
Waaw, kon nag Cheikh Ibrahima mii nga xam ne Yàlla dimbali nañu ci moom, tabaxal ñu ci moom lu bari, ku ko soxla rek mu commi commi ñëw, su ko neexoon indi fi mbooloo moo xam ne sax du ngeen xam ne ngeen ko def. Kon nag loolu yëpp jàppalante la, dimbalante la, ci thème bi la bokkoon. Jërëjëf, yàlla la Yàlla fay. Cheikhul Islam, macha Allah, ñu ngi lay ñaanal Yàlla fan wu gudd ak wér, Yàlla wattu la, wattu sa xam-xam. Dëgg-dëgg ku fi tasaaroo tey du wax ne ah Yàlla bukaar nangam. Est-ce que yow xam nga problème de boo sàgganee de, boo sàgganee bukaar daal gannaaw mos na nii te man maa ko koy wax, boo sàgganee de da nga ko noppal ci lu bëri de. Yàlla la Yàlla dimbali, taxaw nga tem góorgóorlu bu baax. Diggante fi nga fi ñu la waxee conférence bi ak fi bés bi ñëwee, xam naa ne 10 heure matu ko, te li ëpp ci heure yi ci guddi la, te lépp da nga ko traité ci guddi yi. Li nga wax fii du xam-xam boo xam ne da ngaa taxaw nii rek di ko wax de, looy liggéey la ba dajale. Waaw, indi ko ci alquran, indi ko ci hadis, indi ko ci ni ko Mawlana Cheikh Ibrahim ma doon waxee, indi ko ci waxi borom xam-xam yi. Loolu yëpp lenn lu ci la ab liggéey la. Li nga traité, ku xam xam-xam bu la dégloo dana xam ne lu liggéey ba rek nga liggéey. Jërëjëf. Kon nag sëriñ bi, ñu jàng xam gi nga def ñaan, ñu yëkkati jotaay bi ànd ak waaw. Ok, bisimilah. Waaw, gërëm nañ ñëpp nag. Li des ci jotaay bi daal, lépp lu ci nit xam ne waxuñ ko woon wala defuñ ko woon wala dara, bul wax kenn dara, wax ma. Waaw, bul wax dara, wax ma. Waaye it fekk mbooloo ma meloon noonu, parce que fii li fi ñëw seetuwuñ ko woon sax. Ak nag niñ teewee, ñëpp mënoon na ñëw ba pare teewee. Li jafe ci jotaay moom ngeen def, ñëw ba pare toog, loolu yombut. Loolu hitte ji bëgg-bëgg te jotaay bi it yàgg na. Jërë ngeen jëf Imam Dramé, jërë ngeen jëf. Yàlla yàggal taxawaay bi te yokk fan yi. Dëgg-dëgg bit mi jox ko ko gëddaam, jox ko ko xam. Jërëjëf. Bismillah, kon ñu jox sëriñ bi mu def kàddu te ñaanal.
Taalibe bi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu imaam bi nga xam ne képp ku ne ci dëkk bi ab maamu moom nga, waaye maa ngi nuyu itam borom dëkk bi nga xam ne moom itam moo jiite dëkk bi, mooy dogal. Maa ngi koy nuyu. Dégg naa ci njëkk a wax ñu ne ku wax ku lim juum, moo tax noonu laa ko bëgg a waxee rek mu jeex. Maa ngi nuyu Serigne Touré mii nga xam ne dem naa dëkkam sax, waaye Yàlla def na bokkutoon ci ñama gisoon Waaji Basiru, waaye Yàlla mi dara tëwul dajale nañu tey. Damay wax ne daje yu mel nii ñàkk cee dem wóorul, fokk nga jëlee fa am njàng. Te itam kaay ñu waxtaan ci xam-xam, kaay ñu waxtaan ci yonent Yàlla Muhammad, kaay ñu waxtaan ci suñu bopp. Loolu wax dëgg Yàlla warut a jafe, ñépp ko war a soxla. Gisoo liñ doon def nii léegi, damay wax ne baatu sikkar yi maanaam noo ko jëlee rek mu neex. Nga bi Ibrahima Ndaw kàddoom, gis nga bi ñu joxee suñu mbokki Touré yi nii ñu sikkar, ah loolu sax dugg na ci thème bi, taxawanoo bi sax dugg na ci thème bi, ndax jox nañ leen ñuy wax Ñu dégg, ñu jox sëriñ bi mu wax mu dégg. Ñun suñ fa demoon danañuy jox ñu wax ñu dégg. Loolu yëpp ci taawunu la bokk. Maa ngi gërëm nag li ma gën a neex ci jotaay bi ba te ma di ko sante Yàlla mooy alhamdulillahi rabbil alamin. Liñ fi def yëpp doomi Taïba Niangène ko def, jëggaani wuñ ko fenn. Maa ngi ñaan Yàlla xam-xam bi yokk te barke. Maa ngi ñiy wut ñaanal Yàlla ñiy wut te xamaguñ, Yàlla may leen xam-xam bu xànd ak barke. Dégg naa ci laay Cheikh Umar léegi mu ne maama fi newoon, baaye fi newoon, maga fi newoon. Moo képp koo xam ne ngaa toog ñu ne la yow yaa tey yaa toogee toogaayu diw tey, war ngaa xam ne bu ëllëgee keneen dana toog ku dul yow. Bu ko defee nag nga mën a def jàmm ci diggante ñi ngay jëflante, mën a wax jàmm, ñoom it ñu mën a am ci yow cofeel. Maa ngi sant mbooloo mi, rawatina nag waa dëkk bii. Maa ngi fàttaliku ci jamono ji yàgg ci ginnaaw ba nga xamee ne tool yomb na. Heure bu ngeen indiyaan seen tool lu sakkan lay doon, lu bari lay doon. Fi ne nag li bàyyi doon bay ay doomam ñoo ko séddoo, moo tax jàtti xamatu. Waaye ñu duñ fàtte loola nag ñun ñu ngi leen ci sant di leen gërëm. Képp ku ñaq ngir Yàlla, yal na Yàlla fay la saw ñaq. Cheikhul Islam maa ngi lay gërëm, Mouhamadou Moustapha maa ngi lay gërëm, Mor Diop sama sët maa ngi lay gërëm, maa ngi gërëm itam Cheikh Baye bi tey sunu jarbaat, ndax animation yi bu ci ñëw rek gën a neex, bu ci ñëw rek gën a neex. Serigne Dramé, yow daanaa dégg sa baay naan Njaga ak Mataar, man nag Mataar laa xamoon. Daanaa dégg sa baay di ko bokk naa ak sa baay juróom-ñaari weer ci benn néeg. Am na lu ma jàngal lu bari loo xam ne wax dëgg Yàlla maa ngi ci sant ci gërëm bu baax. Foofa laa xamee sa yaay yëpp. Kenn ba ma ñëwee kenn ku ne ma jaar sa tur daf leen a jaaxal, ndax ñoom ñu ngi may soog a gis, waaye fekk na góor gi moom gisee woon naa moom ca Jidda juróom-ñaari weer yoo xam ne ñu mbokk benn néeg. Yal na Yàlla seral ay yaxam, Yàlla ngeen des ak barkeem. Say fiyoog alquran ni mu ko doon def jafe na ku ko mënee noonu. Yal na Yàlla seral ay yaxam. Ibrahima Ndaw, ñu ngi lay nuyu, ñu ngi lay gërëm. Nga dem ne nag am na fu mu dalee waaye amul fu mu yem. Lu tax bépp tànt boo dem bu duhut Taïba Niangène yow yaa koy gàmmo. Taïba Niangène ngay dem rek bokk ci sikarkat yi. Ma ne tànt bu mu dem bu duhut Taïba Niangène moo koy gàmmo. Taïba Niangène rek lay dem nekk ci sikarkat yi. Loolu cër bu ñu sédd. Balaa jàpp benn programme fu mu toll ñu ngi laaj ñun suñu bés kañ la ak ci wan weer la. Loolu ñu la ci sant bu baax, di la ci gërëm bu baax, di la ñaanal Yàlla, yal na Yàlla dëgëral baat bi, yal na Yàlla yokk xam-xam mi. Am na yoo xam ne sax soo ci duggee am na ñu ciy dugal ay pexe, waaye pexe yooyu Yàlla bu ko Yàlla antul, Yàlla bu ko Yàlla antul ci yow ci la yaay Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ñu ngi sant mbooleem waa dëkk bi nga xam ne ñun ñooy seeni gan tey, waaye ñu ngi sant itam ñi nga xam ne ñoo ànd ak ñun itam ñëw ci dëkk bi. Ñu ngi sant itam waa Daaru Ñangeen googu, comme li ma doon wax léegi ne suufa dem ba xat Daaru Ñangeen bayal nañ Baay Alaaji ma Baay tam si ma mat bayal nañ Baay Alaaji ma àbb, bayal nañ sama baay, bayal nañ aji roqi, bayal nañ baaba roqi. Suuf xat ñu toxal tool ba sanc Joos, tool sanc Joos boobu ngeen di dégg toolal Daaru Ñangeen la. Kon yéen Yàlla moo rek am seen pay, Yàlla na leen fay. Sëriñ Basiru, yal na Yàlla saxal la te saxalal la, yal na Yàlla saxal la te saxalal la. Bu la fi Yàlla saxalee lu yàgg yàgg te saxalal la, ñu bëree bëri dana njëriñu. Waaw, ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla defal la loolu. Dégg naa nga dal ci suñ mbokki sëriñ yi. Man de benn gis-gis laa am boo xam ne ñun ñi nga xam ne ñoo nekk taalibe yi, ñooy siyaare ji, ñooy gàmmo ji, ñooy màggali. Ñun gis naa ne ci wàllu sëriñ si nañu war a défendre taalibe yi, défendre wuñ ko.
Ndax koo xam ne boo waxee àdduna yëpp dégg la, boo waxee saw làmmiñ Yàlla def ca barke, ñuy nag say taalibe bi rek nga toog doo wax dara. Loolu daal moom man rafetlu huma ko, rafetlu huma ko de. Surtout nag jamono jii ñu toll nga xam ne màngaan yi ñëw nañ. Bu fekkoon ne dañuy wax ne wenn nag bu mu jéggi pom bi te duhul ne 15 janvier jot na, wenn nag du jéggi. Waaye bu ñëwee kër kër ji ñuy fekkee sax xam ne ci ñoo xam ne liggéey bu métti ba ci la ñuy doxee faatu, wala nga fanaan ci di xaal ci àll bi di wattu ngir lépp bu ko mucc ci seen ay. Te ku joteeg ñoom ñoo la tooñ ba pare te suñ demee xee la. Ñun nag ñoo ñàkk fayda. Ñàkk fayda gi mooy lu la sàmm bi yàqal yàqal booy dem nga yelu yelu ngeen loxoy nen rek boo àgg mu gor la. Gis ngeen ki juddoo ci xàll, yaroo ci xàll, màggee ci xàll, ñu yore ko ci xàll, céetale yaayam ci xàll, kooku ni njaaxal yi mel rek lay mel. Waaye ñi juddoo ci dëkk yi di jaamu Yàlla, di julli, di dem ci xew yi, di dem ak a ñëw, seen xol yi rey nit nekku ci, gaañ nit nekku ci, sàcc nekku ci. Heure bu ñëwee rek suñ jur gi manqué, heure bu ñëwee rek am ci ñuy dagg seeni loxo, heure bu ñëwee rek am ci ñuy rey. Loolu nag dama jàpp ne suñ kilifa yu mag yi nga xam ne ñoom ñooñu faree kaw, suñ waxoon loolu man bu dañu tit bana wàññeeku. Yal nañu Yàlla xaar ci ñoom, yal nañu Yàlla musal, yal nañu Yàlla xaar ci ñoom, yal nañu Yàlla musal. Baye Barham Niass mu kër ma jëbel daanaa dégg muy wax ne fekk kilo gerte wecci wut kilo ceeb, baykat jotul ñaqam. Demoon na nag moom li sax loolu fekk ko fi ba kilo gerte mën a wecc kilo ceeb, waaye daggaat nañ ko parce que fi ne fan yi rek saako ceeb yi am na ci boo xam ne mi ngi ci 4000 yu manqué 200. Kon lañ la defaloon fële fa mel ni ñu ngi koy jël ci fële. Waaye doomu aadama yi fokk ñu dégg jaay ma delloo ma. Yàlla ñor, Yàlla moo yore doomu aadama yi, waaye doomu aadama mënta yor moom moroomam doomu aadama, Yàlla rek moo ko mën. Waaw, gannaaw moom moo ñu wax ne ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu. Ah, loo ñàkk ci yoonu Yàlla rek Yàlla dina la wutalal lu ko gën. Yàlla lim ñu dig suñ jaaree ci yoon yu ñu ko digee lépp danañ ci jot. Képp ku dégg sa ndigalal sëriñ ay tereem nga ba ko, lam la wan ci yoon na nekk nga ne ca, fu mu àgg nga àgg. Damay wax ne sëriñ de baax na lool, waaye taalibe it kenn gënu ko. Koo xam ne heure bu la gisee xamut kenn ku bëgg daraja, ñëpp a bëgg daraja. Xamut kenn ku bëggul xam-xam, ñëpp a bëgg xam-xam. Xamut kenn ku bëgg ku la teral, ñëpp a bëgg ku leen teral. Sëriñ bi heure bu ñëwee summi nga say dàll, summi nga sa mbaxana, gàpp ko ci kawam, ci kanamam, boo xamee dara jox ko. Kooku kenn gënu ko te yaakaaru dara ci yow lu may Yàlla, kooku kenn gënu ko. Waaye sëriñ si muñ góorgóorlu, waaye yal na Yàlla defal ndimbal rek, yal na Yàlla defal ndimbal. Am na benn waay bu bàyyi ñes mos di waraate waraate wa tàng lool. Waa ji ne ñokket waa buuti mbooloo mi yaakaar ne dafa bëgg a lor baay, ñu di ko jéem a galan bàyyi ne bàyyi leen ko mu ñëw. Mu ñëw mu ne ko sëriñ bi, mu ne ko mu ne ko li nga wax nii, mu ne ko mu ne ko bu keroogee maa Umar Bamba dana ko fekkee, mu ne ko waaw waaw. Mu ne ko Asmaali si dana ko fekkee, mu ne ko waaw waaw. Mu ne ko yow mii dana ko fekkee, mu ne ko waaw waaw. Mu ne ko sa baay Alaaji Abdoulaye Niass dana ko fekkee, mu ne ko waaw. Mu ne ko ñu ci tuddee ay sëriñ yëpp danañ ko fekkee, mu ne waaw. Mu ne ay foofa jàmm rek fay xew, ndax bu soobaa da ngeen dox diggante nit ñi ak Yàlla te Yàlla soxalu. Xoolal kooku yaakaaram ju rëy ji, yal na ko Yàlla dëggal. Barki démb rek li tax ma naan dem ci jotaay yu mel nii dafa baax. Damaa dem ci benn jotaay, rajo Cheikh Oumy fekkee na ko. Kooku mu ne dafa am jullit boo xam ne li ko jëfam yu baax yëpp xisaab nañ ko, waaye Manqué liibar ca wasnu ko ca bandaxe ma kee moom amul lu may benn liibar ci lu baax. Ñu ne nag léegi ñoom daal mënuñoo dem aljana. Ki am benn liibar bu baax mu ne man gannaaw su ma demee ak sama benn liibar bi dañ may lakk, kii bu demee ak ñàkk liibaram bi nag nañ fab sama liibar bi jox ko kii mu mottalee ko liibaram bi ndax moom mu dem aljana. Dimbalante baa ngi mu ne ñu dox tuuti, Yàlla ne yéen ñaar ñëpp yóbbu naa leen aljana. Kon dimbalante musaahama lu baax la. Gis ngeen boobu rek benn la ci misaal yi nga xam ne mooy temu conférence bi. Beneen bi mu ne tànk yu ruux yeeg yi met bëri na. Mu ne njàpp lu tooy loo jàpp jàng ñetti faatiha tafli ko ci tànk bi, bu yàggee tànk yi dana sedd. Mu ne ñetti faatiha yooyu jàng jàpp ba pare xool bés bu ne bu fekkee ne da nga jàpp waxtu yi yëpp, loolu ñaata faatiha la? Loolu kay war naa mën a wéral, loolu war naa mën a wéral. Ca gannaaw laa waxoon Alaaji Seexu ne ko damay tàggoo ma bugg a dem. Te suba ba ma waxee itam keroog ne ma maa bëgg nga xabal ma sa oto bi, mu yóbbu nit ñi naa ko man nag maa fas yéenaa ñëw ren. Ndax it nag wax dëgg Yàlla koo xam ne boo toxoñoo mu toxoñu, boo xureekoo mu xureeku, li la def mu def ko. Bu amee nga nag ma xëy na dem bés bu ne mënta ne, waaye war naa toog ba mu yàgg nag nga dem ab bés. Yéen waa kër nooy gi, yal na Yàlla fayante yéen aw yiw, yal na Yàlla fayante yéen aw yiw. Genn góor gu baax mu ne bul ñaanal nit ki ne ko yal na la Yàlla fay. Mu ne nit ki lu mu baax baax ak lu mu jub jub sànni na Yàlla ñaari saan, wenn wi jub na kocc, wenn wi dafa dëng. Mu ne boo ko ñaanal ne ko yal na Yàlla fay nag, xamoo saan bu muy fay, xamoo bu jub bi lay fay wala bu dëng bi lay fay. Mu ne kon nag da nga naan maa ngi wax ne ñi fi mbooloo mi yëpp ñi fi toog yal na Yàlla fayante yéen aw yiw, yal na Yàlla fayante yéen aw yiw. Dina jaay Rasulullah. Xool leen kii Baye Cheikh Baye bi tey mi fi toogoon alfu salaat ni mu ko jëlee woon ak sëñ Ibrahima mi bi mu jëlee alfu salaat ni mu ko jëlee, bu ñëw rek daaj bi mel ni bii moo dàq bële. Te alfu salaat yi benn taalibe bu doon tagg sëriñam moo ko way. Wax nañ ne way na ay way yu bëri, waaye bii mooy bi nga xam ne moo ci gën a siiw, ndax booba dafa fokkoon nit ñi soxla ko, xamuñ fu mu ne, Yàlla xamal ko ci kim ne, muy koy way nag di ko melal ci kanam nit ñi boobu bés waxtu wax ak see rek ñu mën a xam way wi lan la doon xum. Même naari gànnaar yi dañuy wax ne dañoo yéem waykat bi ni mu ko wayee te lépp dëppoo ak ki mu ko way. Waaye taalibe moom li koy jëriñ mooy mbëggeel ak sëriñam rek, di ko xitma rek, di ko xitma rek, loolu rek mooy yi nga xam ne moo ko jëriñ. Suñ jigéen ñu tëdd ñii toog jàkkaarloo ñun, yal na leen Yàlla may barke sëy, Yàlla na leen Yàlla may barke sëy. Suñ dajee ngeen xëpp ñu, suñuy joxe ngeen xëppale ñu. Yal na Yàlla may leen ay doom yu barke, yu am xam-xam, yu man Alxuraan, te topp ko nag, te di ko utiliser niñ ko war a utiliser ci sariyatul islamiya ak diine lislaam. Yal na leen Yàlla dollee dimbale. Gis nga leen ni ñaan leen jigéen ñi, borom kër yi lañ ko ñaanal, bu sa doom barke, bu sa doom barke rek, bu yàggee barke ba dana wala ngaan ñëw ci yow. Yàlla nee na lépp lu maye dana ko nangu ba mu des barke. Te loolu suñ leen ko waxee ngeen war ko xoolal kati diine yi fi nekkoon yëpp, tase feeg buur yi àdduna yëpp, buur yi àdduna yëpp seen kër yi fay na. Waaye ñi fi ci tombeetoon ba léegi seen kër yi fay. Ku ci demoon ñi ci biir suuf bi ñu génnaatoon tey, Maam Ahmad Bamba bu demoon tey Touba dootu xam fu muy jaar. Maam Asmaali Si bu ñëwoon Tiwaawoon dootu xam fu muy jaar. Maam Alaaji Abdoulaye Niass bu ñëwoon tey dootu xam fu muy jaar. Demet nag loolu barke koy def, yal nañu Yàlla may barke.
Yàlla nañu Yàlla may barke ci darajaay Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ Touré, ñu ngi lay sant, ñu ngi lay gërëm. Sëriñ Touré, ñu ngi lay sant, ñu ngi lay gërëm, ndax lii lu rëy la te it musaahama bu mag la. Waaw, Olof nag day wax ne dama ko mos mu neex moo tax ma di ko wutiwaat. Kon nag barke ya nga doon, Yàlla nga ci bokk ci ñi cay ëppale. Fan wi ñuy ñaan Yàlla na gudd, barke bi ñuy ñaan Yàlla na yokk, taalibe yi Yàlla na yokk, seen man-man ci yow it Yàlla na yokk, yow it sa ñaan ci ñoom Yàlla na dal, Yàlla na nangu Yàlla. Maa ngi gërëm Alaaji Cheikh Umar mii ma fekkee la ci bés bii, wala moom moo ma fekkee la ci bés bii, lu ci mën a am rek. Gis ngeen ne fu ma ne mu ne fa, moo tax may ma bëgg fu mu ne ma ne fa. Tool boobu ngeen di dégg ci sa ci Jolof, sama tànk mosu caa taxaw. Moom ak Alaaji Abdou Karim ñoo cay dem, wala bu fekkee am na xes rek Amady Seen daara xam nag moom dem, mosuma caa taxaw benn bés, benn bés. Bu sottee rek ñu ñëw teg ci suma loxo. Loolu ndimbal raw ko. Foo ne mu ne ci sa wet, loo bëgg mu bëgg la ko, loo ñàkk mu wuti ko jox la. Jooju teraanga, yal na Yàlla fay la teraanga. Maa ngi ñaan tey ba ñu ngeen képp ku fa Yàlla taaj jàppale yii ma xam, Yàlla nga xam yu ko ëpp, Yàlla na xam lu ko ëpp. Kay ñëw wala kenn xamagu ko, man mii toog xaw ma ko, waaye kay ñëw wala jàppale yi ma xam, Yàlla na xam yu ëpp yooyu, Yàlla na xam yu ëpp yooyu. Maa ngi ñaan ci làmmiñu ku nekk nag, ndax bu ngeen gisee fuñ ma soxlaa gis gis ma, xam na ko tax. Sama baay yi war nañ sareet, sama mag yi war nañ sareet, ñëpp dem di doxi dénkaane bi nga xam ne moom la leen Yàlla dénk. Man kër ba ma Yàlla joxee seen place boobu, ci ñetteelu fan ba la benn waaye wàccee na oto bu toj toj, ma yore ko ba mu commencé sonn, mu dem wàcceewaat beneen mooy bi mu indi. Maa ngi ñaan ngeen ñaanal Yàlla, ngeen ñaanal ko Yàlla, kenn ku ne wax ci aw làmmiñam rek ne yal na Yàlla yokk man-manam te baxee ñu ko fi. Lu bëri lu muy def tey ba ñu ngeen nag, lu bëri la fay def, lu bare bare. Fi ne nii dig na ma ne dana moxete jumaa yi te yem fa na la jëlee nii moom moo ko fa defoon. Waaye képp kuy dimbale diine lislaam, yal na Yàlla dimbale la. Képp kuy dimbale diine lislaam, yal na Yàlla dimbale la. Képp kuy tuddoo lislaam, yal na Yàlla tàggatal la say jëmm, tàggatal la say cër ba nga mën a jaamu Yàlla, tàggatal la ko ba nga mën a liggéey, ndax liggéey ak jaamu Yàlla ñooy ànd, bu ci sotti ma ci des des. Ñu ngi jeexale seen suñu wax foofu di wax ne maa ngi fàttali bépp taalibe boo xam ne kër maam Alaaji Abdoulaye nga faqe ko, Mawlana Cheikh Ibrahima di sa sëriñ. Siyaare bi jege si na, boo gisee moo koy fàttali na mooy leetaru siyaare dugub bi ak leetaru siyaare xaalis bi dañ leen a boole woon, épée nga leen ci ñoom ñaar. Cëpp ba ñuy commencé di góob la dafa yàgg. Képp koo xam ne jotoon nga leetar bi rek, boo demee nga nañ ko xoolaat, fàttalikuwaat bis bi. Ñu ngi ñaan ñëpp bu bés baa ñu def nañ daan def. Kenn ku ne la nga defoon daaw, boo ca tegee téeméer rek ñu jàll ci kanam. Kenn ku ne la nga defoon daaw, boo ca yokki ab téeméer, sa morom def ko, sa morom def ko, sa morom def ko, ñu romb fa ñëwoon daaw. Maa ngi koy fàttali, maa ngi fàttali itam ne Taïba Niassène jii ren dañuy wax ne Maam Amary Boucar lañ ko tuddee. Taïba Niassène ren sëñ bi yónnee na yàggu rek doomi Seyda Roqee Ñas, ñu di ko wax Moustapha Ñas ñang, mu indil ma benn kay, mu ne sëriñ bi moo wax ne gàmmu Taïba Niassène bi tuddee na ko Maam Amary Boucar. Maa ngi koy yëgal mbooleem mbokki taalibe yi tey sàkku kenn ku nekk def ca dara te teew. Hadiya yi ngeen dajale fii, yal na ko Yàlla xool bëtëb nga neen, yal na ñu ko Yàlla fay, yal na leen ko Yàlla fay, te bu koy fay yal na ko ful, yal na leen ko Yàlla fay, te bu koy fay yal na ko ful.
Ci darajaay yonent Yàlla Muhammad, ci darajaay Cheikh Ahmad Tidiane, ci darajaay Maam Alaaji Abdullahi, ci darajaay Maam Ibrahim, ci darajaay mbooleem awliyaa yi nga xam ne ñëpp Yàlla fa leen a tànn ba tànnal leen barab. Yal na Yàlla defal ñu loolu ci saayir ak ci baatin, ci darajaay Rasulullah. Wa maa zaalika alallaahi bi aziz. Léegi moo boo giseen Seexu wax ne kii xatmu après man ma dog di wax, man maa tànnoon ne naa wax ba pare ñu jox mu xatmu gi muy mujjee bi, ndax waaye muy mujjee jeexal ak jotaay bi njëkk bi. Cheikh Ibrahima Ndaw, yal na Yàlla des la guddi gi, li nga ci war a wax ak li nga ci war a def lépp nga def ko ci ba mat ba ñii la xoo seen xol sedd guy. Yal na Yàlla defal la loolu, yal na Yàlla defal loolu. Ñun tey ba ñu ngeen amuñu sa pay, Yàlla moo am sa pay. Yal na la Yàlla fay, yal na la Yàlla fay. Dara jaay Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
Bismillah, yéen nangu ñaan jàng xam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم وبلغ مولانا رسوله المصطفى الصادق الأمين وأصدق القائلين والمصدقين ونحن على ذلك من الشاهدين وبه مؤمنين ومصدقين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ورضي الله عن ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وطلحة والزبير وسعد وسعيد وعبد الرحمن بن عوف وأبي عبيدة بن الجراح وحمزة والعباس وجعفر وعقيل والحسن والحسين وفاطمة وخديجة وعائشة وسائر أمهات المؤمنين ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين والتابعين وتابعين تابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا يا مولانا من المحبين التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا. اللهم نور به قلوبنا وقبورنا واشرح به صدورنا ويسر به أمورنا ووفقنا لما فيه رضاك عنا. اللهم اجعل القرآن العظيم أمامنا وقائدنا إلى الجنة ولا تجعله خلفنا سائقنا إلى النار. اللهم اجعل القرآن العظيم شافعا مشفعا فينا ولا تجعله ماهلا مصدقا فينا. اللهم اجعله لنا ولا تجعله علينا. اللهم ارزقنا تلاوته على النحو التي يرضيك عنا ولا تترك لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا مريضا إلا شفيته ولا عدوا إلا كفيته ولا غائبا إلا رددته ولا عاصيا إلا عصمته ولا فاسدا إلا أصلحته ولا ميتا إلا رحمته ولا عيبا إلا سترته ولا عسيرا إلا يسرته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة لك فيها رضا ولنا فيها صلاح إلا أعنتنا على قضائها بيسر منك وعافية إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم وانفعنا بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. اللهم علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا وارزقنا تلاوته وحلاوته آناء الليل وأطراف النهار ابتغاء مرضاتك اللهم ما قضيت به علينا من قضاء فاجعل عاقبته رشدا. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ربنا ظلمنا أنفسنا فإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. يا ربنا يا خالق العوالم قل بيننا وبين كل ظالم. يا ربنا أنت ترى ما قد شرى فاقسم بقهر من علينا جسرا. يا ربنا عجل لنا بالفرج ونجنا من ضيعة وحرج. يا ربنا عجل لنا بالفرج ونجنا من ضيعة وحرج. يا ربنا عجل لنا بالفرج ونجنا من ضيعة وحرج. وامدد علينا من حماك الأمنع سرادقا من حل فيه يمنع. اللهم ارسنا بعينك التي لا تنام، واكنفنا في كنفك الذي لا يرام، واجعلنا في جوارك الذي لا يغفر ولا يدام. اللهم إنا ندرأ بك في نور الأعداء ونعوذ بك من شرورهم. اللهم اكفناهم بما شئت، اللهم اكفناهم بما شئت، اللهم اكفناهم بما شئت. اللهم إنك أعلم بأعدائنا وكفى بك وليا وكفى بك نصيرا. اللهم اغفر لحينا وميتنا وكبيرنا وصغيرنا وذكرنا وأنثانا وحاضرنا وغائبنا وحرنا وعبدنا وطائعنا وعاصينا. اللهم اغفر لنا أجمعين وتوفنا مسلمين واحشرنا في زمرة النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، واكفنا شر ما أهمنا وما لم يهمنا من أمور الدنيا والدين، وكف عنا أيدي المعتدين، ولا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين، ونجنا من القوم الكافرين، واجعلنا من عبادك المخلصين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. يا رب بالذات وبالصفات فكن لنا في سائر الحالات. ثبت قلوبنا على الإيمان والتهدنا لأمر الإحسان. انظر إلينا وانصرنا دينا، أدي حقوقنا وأدي دينا. هب لنا ذرية مباركة تكون لله بلا مشاركة، بالمصطفى الشفيع يوم المحشر، سيد الورى من خلق به بالكوثر. صلى عليه ربنا وسلم، وفاض بالخير لنا وعمما، وفاض بالخير لنا وعمما، وفاض بالخير لنا وعمما. بسم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم سبقنا بالحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم سبقنا بالحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.